Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Mouhalim Info, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Seen mbokk la Xadim Thiam. Communiqué bii nag, mouvement M2D, muy le Mouvement pour la défense de la démocratie, ñoom ñoo ko génne di xamal Sénégalais yeeg Sénégalaises yi ne jot nañu ndawal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ku tudd Serigne Bassirou Mbacke Porokhane daal wax te Cheikh Mouhamadoul Mountakha yónni woon ko ci ñoom. Jot nañu ndaw la, waaye nag ginnaaw ba nga xam te ni daal ndaw loolee kat jëbal na kàddu yi ko Serigne Mountakha yónni ci ñun ngir ñaan di leen ñaan ngir ñu dakkal marche bi ñu waroon a organiser samedi 13 mars 2021. Ah, dañoo mujj nag daal annulé boobee marche ngir walmar sëriñ bi ak it nangul ko bëgg-bëggam bi ñu ñaan. Waaye nag teewul jël nañ lu toll ci 10 poñ yoo xamante ni daal suñu bëgg-bëgg la, ñu jébbal ko ndawam loolee, ndaw loolee, ngir mu jébbal ko Sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, lum ci man mu def ko ci. Bi ci njëkk mooy dañoo bëgg état bi libéré ñi mu jàpp, libéré prisonniers politiques yépp ca nam gën a gaawee nag, te ci lu tegewul ci yenn condition, te it duñ leen toppee dara bu ëllëgee. Ñi mettre en place am daal, ñu taxawal benn commission nationale boo xamante ni dafay indépendante, ñu dugal ci waa société civile, dugal ci opposition bi, dugal ci leader religieux yi muy sëriñ si ak ñeneen ak ñeneen, ngir ñu mën a seet càmbar naka la ñuy def ba indemniser famille yi nga xamante ni dañoo am seen mbokk yu gaañu ci jamonoy manifestation yi. Te it topp loolee bu baax a baax ba nga xamante ni daal koppar yu ci génn ñu war koo jébbalee, ñu saytu ko ba mu dem fa mu war a dem. Nee na it ñu daal di amal ñu dakkal immédiatement ci nam gën a gaawee complot politico judiciaire yi am ci réew mi, rawatina bii nga xamante ni moom lañ def ci teg ko ci kaw deru Ousmane Sonko. Te it ñu teg gi lépp loo xamante ni ay charge lañ ko doon toppee, te daat koy delloo mbalaanal kiiraayam lële am fële ci Assemblée nationale ba. Ñu ubbi it ab enquête, ñeenteelu poñ bi, ñu ubbi ab enquête bu nga xamante ni dafay nekk enquête indépendante ngir xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon miliciens yi nga xamante ni moom ñoom ñoo doon ñëw ci manifestation bi, muy nervi ak yooyu, ñu xam leen ñan lañu ba noppi yóbbu leen ci yoon, ak it xam ñan ñoo leen doon recruter ba ñuy def jëf ju ñaaw jooyee ci manifestation yi. Juróomeelu poñ bi mooy dañu bëgg mooy état du Sénégal bi fi nekk nii mu dakkal immédiatement ni muy bundu xataale ak xorñoñal ak sonal opposant yi fi nekk ci réew mi, ak it di leen déglu seen wàllu communication, rawatina wàllu téléphone, ak di leen yëndu ak yëddu daal, di leen espionné. Yooyu yëpp ñu dakkal ko ci nam gën a gaawee. Juróom-benneel poñ bi mooy ñi nga xam te ni nekkoon nañ ci réew mi te régime bi fi nekk fexe ba ñàkk seeni droit électoraux, kenn mënu leen wateel, mënu ñoo fàllu fenn, lu ci mel ni Karim Wade ak Khalifa Sall, ñi delloowaat leen seeni droit électoraux ca nam gën a gaawee. Juróom-ñaareel poñ bi mooy kii nga xam ne mooy njiitu réew mi taxaw ci kanam askan lépp di ko déglu, mu jël engagement wu ne dina organiser ay élection locale ci atum 2021 ak élection législative ci atum 2022 ak ay élection présidentielle ci atum 2024, ci condition yoo xam te ni dafay leer naññ ba noppi libre, ba noppi ànd ak démocratie. Juróom-ñetteelu poñ bi ñu ne ñi ngi sàkku ci Sëñ Mountakha daal mu ngir njiitu réew mi muy Macky Sall taxaw ñëpp di ko dégg, mu ne wàllum ñetteelu mandat moom sama xel ak sama xol génne naa ko ci daal, duma laaj ñetteelu mandat. Ñi ngi sàkku it ñu juróom-ñeenteelu poñ bi ngir ñu amal ay audit ci naka la ñuy gérer secteur yu bare bari, rawatina secteur stratégique bu mel ni wàllum hydraulique, wàllum ndox ci réew mi, rawatina ci gox yi sori yi, dëkk dëkkaan yeeg yooyu. Saytu it jëm ci wàllum système santé bi ak njàng mi nga xamante ni ay bànqaas yi soo xeele fii ci réew mi. Fukkeelu poñ bi ñu daal di dakkal immédiatement l'accaparement foncier, daal suuf si nga xamante ni ñi ci régime bi ak seeni jigéen ñaale rek ñoo dëkkee di xotti suuf nu mu leen neexee rek def ko seen moomeel, ñu daal di koy dakkal immédiatement, daal di càmbar bépp patrimoine foncier am daal, bépp suuf bu ne ci réew mi rek ñu càmbar ko ba xam loolee daal lu leer la, ku am suuf noo ko amee ak ku jot ci suuf yi noo ko jotee, ba nga xamante ni suuf si population bi nga xamante ni ñoom ñoo ko yelloo dinañ ci jot. Accaparement gi nga xamante ni nguur gi ak ay seeni jigéen ñaale ñu ngi koy accaparé daal, Ñu dakkal lu ni mel. Mouvement bii di M2D nag nee nañ daal am nañ confiance lool ci kii nga xamante ni moom mooy Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante ni moo leen ñaan ngir ñu dakkal ba mars, waaye am nañu confiance ci yeneen kilifa diine yëpp ba ci sax jàngu bi ñëpp daal ñu ngi leen di déglu. Bu ñu leen joxee ay conseil dinañ ko def, waaye nag ñu ngi leen di ñaan it ngir lépp loo xamante ni ñooy mën nañ ko ci kii fi ne muy jiitu réew mi mu dox ci ngir réew mi am jàmm ba noppi mu doon jàmm joo xamante ni day sax dakk. Communauté waa M2D ñu ngi remercier peuple sénégalais, rawatina ndaw ñi, confiance bi nu am ci ñoom daal ba saa suñu leen woowee rek ñu jóg, ñu ngi leen ci sant. Ñi wax it ne ñoom mouvement M2 bi ñu ngi woo peuple bi yëpp ñu daal di booloo doon benn ba noppi di yëkkateendoo di dóorandoo. Communiqué bi ñu ngi ko def tey jii 12 ci weeru mars ci atum 2021 ci Ndakaaru. Kon daal 10 poñ yooyu daal lañu sàkku ci Sëñ Muntaxa ngir mu jëm cee wax ak président bi fi nekk, ñu seet daal naka lañ koy amalee fii ci réew mi. Mouhalim Info.